Suñ daje bi de, suñ benn mouvement la, MDA, mouvement du développement alternatif. Àndandoo liggéey rek, ànd ak président Omar Faye. Li waral daje bi, dañ doon def benn réunion pour lancement ak joxe carte membre yi. Waaw, suñu première réunion. Objectif nag mooy ànd ak moom liggéey rek. Président Omar Faye nag yàgg na def lu mel nii, 2009 la ko sosoon, waaye amul woon Touba nag. Waaw, man maa fexe ba indi ko Touba, ñu ma nekkal ko fi, ànd ak sama famille bi nekkal ko fi, ñu fas yéene ànd ak moom liggéey. Waaw, lan moo ma motivé mooy bëgg ñu ànd liggéey rek, taxaw fii daal àndandoo, ndax jigéen mooy lépp. Waaw, la femme moo yor société bi. Waaw, te moom dafa jóg ngir jàppale jigéen ñi. Dafa créer mouvement bi partout dans le Sénégal et partout dans le monde. Les Sénégalaises de l'extérieur ci lañ bokk, am nañ ci seen wàll. Mu jóg ni moom jigéen la taamu pour ànd ak moom liggéey. Waaw, man tamit ma gis ko, gis fi mu bëgg a egg ak li mu bëgg, ma ne lan moo tax mënu maa jóg ànd ak man tamit sama famille, jàppale ko ñu ànd liggéey, ndax moom cadre la, opérateur économique la, am na xaalisam denc ko ci banque bi, du ministre, du député. Mënoon na ne du ma ministre, du ma député, xaalisam boobu mu denc ci banque bi, kopparam yooyu moom lay génne di ko bokk ak jigéen ñi, di leen financer ñuy liggéey, muy jàppale jigéen ñi ñuy liggéey. Loolu nag moo tax ma ne man tamit lan moo tax mënumaa jug ànd ak samay bokk, ma ànd ak moom ñu liggéey, comme moom jigéen rek ñoo ko ñor. Xam na ne jigéen mooy société bi, jigéen mooy lépp. Waaye jigéen ñi fii dañoo am jafe-jafe yooyu. Waaye ci wàllu financement daf leen a manqué lool. Waaw, dañoo jëm si wut fii, xam na te jigéenu Touba ñu am jom lañ, ñu bëgg a liggéey lañ, ku leen jàppale ñu liggéey, liggéey rek lañ bëgg. Sonn nañ daal, sonn nañ lool. Waaw, bari nañ lu ñuy jànkoonteel, lu mel ni genre war a am doom, genre jaboot gi, xale yi jàng, jigéen ñi liggéey, bari na daal jafe-jafe yi. Li ma ciy lancé état bi daal mooy koppar yooyu mu génne ngir dimbale ci askan wi, dañoo bëgg mu dimbale ñu ci ñun, ndax président Omar Faye comme day jàppale nit ñi, di jàppale jigéen ñi, lan moo tax suñu président waru koo recevoir? Dañoo bëgg président Macky Sall mu recevoiral ñu président Omar Faye. Gisaguñ ñun de, président Omar Faye moo ñu financé gum ñuy liggéey, ñu ngi def ay formation, di def ay produits céréales, di ko exporter. Ministre de la femme tamit ñu ngi koy woo bu baax. Waaw, ñu ngi koy woo daal mu ñëw jàpp ci liggéey bi, jàppale jigéen ñi, ndax jigéen ñi soxla nañ ku leen jàppale, soxla nañ ko lool. Te ñu ay jàmbaar a taxaw fii ñoo xam ne ku leen jàppale ñu liggéey. Ñun daal ci social ak développement rek ci lañ nekk, ànduñoo ak benn parti politique. Waaw, ñun daal suñu président MDA la ñu àndal, mouvement du développement alternatif.
Waaw, suñu objectif tey de moo nekkoon suñu premier lancement, ñu ci doon boole suñu distribution des cartes de membres ak tamit suñu daje bu njëkk ak suñu ay membres. Suñu objectif mooy fas yéene ànd ak suñu président Oumar Faye, jàppale ko, mu jàppale ñu, ñu liggéey suñu mouvement jëm ci kanam. Waaw, ku ne xam na ne jigéenu Touba moom ci difficulté rek la ñu nekk, ndax ku ne xam na ne jigéenu Touba bëgg nañoo liggéey, waaye daanaka amuñu moyen ñu liggéeyee. Ñu bëgg na ku ñu jàppale ci wàllum financement ak wàllum formation, ñu mën a liggéey, ndax soo bëggee liggéey te amuloo liggéeyee tamit, daanaka sa liggéey du demee noonu. Financement DER yi moom, depuis moom daaw jéeg ba tey, ah, ñun dañ koy dégg rek, dañ koy dégg rek. Wax dëgg Yàlla, xamuñu yoon bu ñuy jaar ba déposé, te tamit gisuñu tamit ku ñu teg ci yoon tamit bañ mën a déposé.